Te loolu bu fekkee dañ koy def, Yàlla day toog. Yow bi nga xam ne nag yaay parent bi, bés boo génnee àdduna, Yàlla na la mais yow man joxuma la woon kii pour nga diriger ko nii, joxuma la woon kii pour nga koy négliger nii.
Waaw.
Boo duggaatee tamit ci kër yi, Sénégal pays teranga la, man dama bëgg sama papa, dama bëgg sa yaay. Y a beaucoup de pas ak mère yuy souffrir à leur âge ci biir kër yi parce que seen doom yi seexlu nañ leen toppatoo. Dañuy am benn âge nekk feebar, xale yi dootuñu leen toppatoo.
Ñoo ñëw baadoola.
Dëgg la.
Paa yeeg mère yi si ak fi bari, paa yeeg mère yi ñooy topp. Dañ am na am paa yeeg mère yoo xam ne dañuy dem ba benn moment dañ leen di couche ak affaire yooyu,
Dootuñ def lépp, dañ leen koy defaral.
Dëgg la, dëgg la.
mais seen doom yi dañ leen di seexlu. Paa yi toog fa di sonn, mère yi toog fa di sonn, maam yi nag waxatuma, fa la ñuy toog Cheikh Tidiane, kenn du leen toppatoo, kenn du la faale.
Ngay woote, kenn du la faale.
Ndeysaan.
Ñooñu ñu ngi fii di souffrir au Sénégal. Donc négligence boobu, c'est pas au niveau des jeunes, mi ngi si paa yi. Yenn paa yi nga xam ne seen doom yi amuñu yërmande si ñoom, yenn mère yi nga xam ne seen doom amuñu yërmande si ñoom, ñu ngi si kër yi di souffrir. Boo ne nag maison de retraite, ñu ne la non, ñun loolu bokkul sañu aada. Je suis contre maison de retraite au Sénégal.
Non, pas bon.
Maison de retraite.
Bien, parce que maison de retraite, ça regroupe les pas yi nga xam ne dañ fay embaucher ay nit ñu leen di toppatoo, ñuy toppatoo mère yooyu.
Maanaam Fii ci réew mi.
Suma dama la ne
Non, di am foofu lay wax.
Ah, yow yaa ngi wax Amérique.
non, dama la ne maire bu toog si kër Sophie di
Waaye toog
Boobu ñu tëj la foofu de.
souffrir, maire bu toog si kër di souffrir,
Amérique. Amérique.
Waaw.
Ah waaw
kenn toppatoo ak mu nekk foo xam ne am
Wallaay.
waaw.
na koo xam ne dañ koy fay pour mu koy jox lekkam à temps, di
Dama waaw.
Di ko yóbbu toilette et
koy changer, di koy sang,
Waaw.
tout.
di koy yóbbu, di koy def le ban a gën.
Ah.
Mu ñu uuf seen yaay yeeg uuf
Lii mu leen di wax,
Non,
seen papa yi.
giñ naa ci barke borom Tuubaa, lii mu leen di wax.
Benn gënu ci. Maison de retraite.
Soo demee France, yéen waa France ak waa diaspora bi, yéen a may dégg.
man yow dama joxe yow ngir Yàlla doo bàyyi ma wax.
Waa États-Unis, yéen a may dégg.
Uuf suñu waajur yi bu ñu demee ba toll ci benn âge baadoola weesul loolu.
Maison de retraite yooyu muy wax, am na tubaab yoo xam ne su ñu amee 18 at doon bëgg a life seen life, doon bëgg a enjoy, doon bëgg a happy.
Ban nañu bëgg a laaj yow nga xam lii maison de retraite.
Seen ndey na ñuy jël yóbbu ko foofu muy jooy di yuuxu léeg-léeg mu am weer, ñaari weer duñ fa dëgg seenu tànk.
Yow arrête, yow kii, yow yaa dëgër fit, yow yaa dëgër fit, waxal astafurla,
Barke borom Tuubaa Mbàkke. Waa diaspora bi dugg leen,
Mais Benoît, da nga koy comprendre parce
na wax astafurla,
waa diaspora bi dugg
que moment bi bu ñu
na
leen,
amoon maison de retraite day dem
wax
waa
ah.
astafurla, li muy wax amul.
diaspora bi dugg leen, dugg
Da nga koy
Ma ne la,
leen, waa diaspora bi
comprendre,
Foog ñu andiwaat ko
ñëw leen.
complication.
kii.
ma ne la, ma ne la, ma ne la, wuy ma,
Wallaay maison de retraite yi, gune ya fa yóbbu seeni ndey ak seeni baay, weer dina am weer
Te heureusement amul, bu amoon da yaa
ma ne la, xaaral ma yegg Safia, ma ne la na wax astafurla kii, yow waxal astafurla.
seen ndey du ko gis. Maari day taal yi loolu Yàlla bu mu am fii. Négal ba ñuy dugg, négal ba ñuy dugg, wa yow négal rek ba ñuy dugg.
Gis nga maison de retraite yi ma xam ñi fay dem, maison de retraite yi fay dem, yi fay dem, ñooñu ñoo yor seeni ay doom.
Waaw, négal ba ñuy dugg. Dama ne
Arrête de dire que tubaab yi dañu toppatoo seeni ay yaay. Arrête de dire ça.
mais am na du ñëpp de.
Defal ma même ma wax. Arrête de dire que Sénégal la ëppee.
Doom ju ma yóbbu maison de retraite, baalu ma la ko àdduna ak àllaaxira.
Yéen arrêté seen yëf yi di wax ay ñun duñu def maison de retraite te toppatoowu leen kenn.
Amu fi.
Dama la bëgg a ne wuy ma, dama la man maa bëggoon am xaalis, am autorité, maison de retraite laa ibbi Sénégal, xool ko ma mun a dara.
Dama ne amu fi, amu fi laa wax. Waaw waaw, soo ko ubbee yow yaa cay dugg,
Mais non, Benoît.
Ma ne maa koy ibbi, ñu
Non, Benoît.
yow nañ tëj tëj
bari dinañ fa ñëw
dina
la ca.
ñu.
am client de, dina
Waaw,
Ma ne client yu bari laa fay
am client de,
Non.
am Sénégal.
dina am client
Xam nga lan moo fi yàq?
dina am client kon cim.
Ma ne ma déglu leen ma, gis nga maire yi bu ñu fa tasee
Waaw,
Ah.
dañuy rencontrante seen life, kii di koy ne sama tangu xale, dañuy dund foofu, ils
il s'épanouisse.
dama ne am na ñoo xam ne doon dem ba
s'épanouissent, dañuy épanouir.
Mais yow mère yaa ngi ci biir kër yi di wéetu nga
mujj fële ci Europe,
Ma ne la maire yu
Waaw,
naan di
bari,
doon téye
wéet ak
yenn kër yi, waaw.
seen
julli
ma ne la
ndey, seen yaay na ñuy téye.
leneen la ñu tal mu naan man enjoy ak
maire yu bari ñu ngi si maire yu bari.
Su seen yaay feebaree
yow mère yi
Yow
ñu ne nan
Waaw, mais père,
doo noppi, yow ngay mel ni
ko def mort douce. Mort douce mooy lan?
ni la ko
yow
Nan ko kii, nan ko def noo xam ne
ay papa
yéen lan.
day dee lentement, day
dimbali ma, maa ngi toj nopp
Oh, arrête, arrête,
wallaahi day am barke borom
téléspectateur.
arrête.
Tuubaa.
Yéen fii ngeen di combiner di rey nit foofu, ku rey nit ñu enquête la, tëj la.
Déedéet, foofu dégg nga, da nga naan docteur bi kii day sonn rek ak nangam, nan ko
Arrêtez. Non, gisal lii yow, gisal.
mais
def mort douce,
Mais arrête waaye,
père,
ñu def ko.
arrête.
Barke borom Tuubaa am
mais xoolal,
Xoolal,
na.
on se calme tuuti,
Man
on s'écoute.
ñu déglu
li may wax xam naa ko.
Ñooñu wuy ma, gis nga, wuy ma,
papa. Waaw, nañ ko déglu léegi.
Damaa am ay nit yu nekk ci kaw gënu.
ñooñu wuy ma, wuy ma. Xam nga lan moo bon Sénégal? Xam nga lan moo bon Sénégal?
Dama ne soo ma tegtaloon
Ñun li ñu gën, ma ne
Waaw père, s'il te plaît, mais papa doo déglu tuuti mu eggale.
Amérique am mbedd, mën naa wàcc foofu, dinaa wax ndax daf may rëcc, day daw, day daw, daf may rëcc.
xam nga lan moo bon Sénégal? Li muy wax nii, li muy wax fii la ñuy reyee seeni maam, fii la ñuy reyee seeni yaay, enquête dara du si am.
Ubbil téléphone yi foofa. Waaw, ba pikiiral sama yaay ba
Foofu boo deewee 4 heures, 4 heures 5 dee bi louche, enquête nañ ko ne lii moo ko rey ak lii, ñu ne la naj, muy sa pap, muy sa yaay, muy lépp.
mara de tali
Te loolu dafa am Sénégal.
Mort douce na nga ko def kii bu bopp mu dee ndànk.
New ma fi yow mais demal piqûre, yow yaa xam moo douce, yow noonu lañ lay fi piqûre nii, yaa ko gis.
Waaw, dama ne yow dama ay nit laa am fële laa wax. La nekk diaspora gënoo ma koo xam, demuma fa mais gënoo maa xam mbedd
Yéen nit yooyu la ko wax, c'est archi faux. Nit yi la ko wax amul, nit yi la ko wax amul.
Benn baal ko.
ya.
Non, arrête.
Sunu wàccoon dina, sunu wàccoon Amérique laa
Man da
Père Mor Diouf.
wax, ci aéroport ba dinaa dem ba dugg Ohio te ateew doo kay yow doo ko mën, du ma ngaaka de. Mbedd yi ma tegtal ak nit ma ko waxee diggante dëkk dëkk yi.
Safia,
Waaw, mën naa dem ba Atlanta dëgg fa sama tànk.
Papa, yow instant yi da nga jàpp si bopp naan de.
Man mbedd moo ma teg.
yow ñaata yow waa d'accord,
Barke borom Touba, soo ma tegtalee am mbedd ca Màkka, mën naa dugg fii nga tegtal ma li nga
waa d'accord,
Mor Douce.
may tegtal, ma dem ba dëgg fa sama tànk.
waa d'accord. Léegi
Père Mor Diouf, est-ce que xam nga mère Binta Faye?
Waaw, nga ne
yow Amérique ñaata state la am?
Père Père Modou, xam nga mère Binta Faye dëkk local.
Dama ne ubbi leen kii, ubbi leen téléphone yi lii ma la wax.
Damay dem ci Serge.
Non, Modou,
Papa, xam nga mère Binta Faye?
Père, xam nga mère Binta Faye?
mais Safia.
Man xaw ma kii
Safia, négligence
Doo naan te doo naan te yeggaleel.
mère Binta Faye lu may laajee, lan la ma mère Binta Faye di laajte?
yi daal bari na si kër yi. Du xale yi rek, paa yu màgget yi ak mère yu màgget yi ñu ngi souffrir si seen njaboot yi nga xam ne amuñu
Mère Binta Faye mu ne
Yaa ngi tooñ.
Dëgg la, kontaan nañu.
toppatoo si ñoom.
lu may laajte mère Binta
Loolu bari na trop.
Yaa
Faye?
Kontaan nañu.
ngi yow wax la kii mi ngi
Man
Léegi père,
tooñ de.
xaw ma mère Binta Faye.
non, dama la laaj ba xam nga ko, xamoo ko.
Mère Binta Faye waxu la dara. Waxu la,
Waaw, xaw ma ko.
Kay jeex na, xamoo ko. Moo lay wan ne
laajtewu la de.
Waaw, léegi nag moom lan moo tax nga laaj
xamoo ko, moo lay wan ne teguwoo ci temps bi.
kan moo tegul ci tam
Yow
Mère Binta Faye instant yi moo téye Sénégal.
réew maa ngi ciy ñëw.
moo téye la ci naka la ko téye ci naka
Serge, on est en train de débattre sur un thème bu nga xam ne
Jël na sa bës de.
lan mooy loolu?
dafay laal képp kuy nit biir Sénégal, parce que gis nañ ko fi, gisati ko fi. Phénomène sàcc xale yi am na benn temps boo xam ne chaque 2, 3 jours dañ ko daan gis.
Surtout ça.
Dem nañ ba dañ naan am nañ def gars yi dañuy taamu sax fi ñuy sàccee xale yi. École ubbi na, comme Ben l'a dit, xale yi da nga leen di gis ci mbedd mi tout le temps. Bu école tëjee aussi, les enfants, ils sont tout le temps dehors. Da ngay gis xale bu ndaw bu am 2 ans nekk ak ñoo xam ne ay 12, 13 dañu am di football, moom mu toog noonu seen digg, mën nañ ko ne coppet yóbbu sax te duñ ko yëg.
Yóbbu ko yóbbu.
C'est-à-dire négligence bi am Sénégal moo bëri ci biir famille. État bi tamit war ñu ci jàppale, parce que am na yoo xam ne su fekkee tegoo ci daan rek, nit ñi suñ koy def tayef lay doon. Donc ñu bàyyi la yow tamit nga daal di introduire.
Waaw, mais man damay amaat mbégte, surtout sujet bu mel nii nga xam ni man sama liggéey ci loolu lay dem. Safia, Sénégal bëri na loo xamante ni mi ngi fiy xew, ni ko Benoît waxee, ñuy jiiñ Yàlla, te Yàlla xam na ni mënoon naa demee neneen. Ndogalu Yàlla la ñu yombal.
Wallaay.
Léeg-léeg nga gis xale ñu am nu ñu lu mu dund, nga waroon a mën a dem xool fa ko loolu dalee, ña doon responsable yi, yéen da ngeen di jël rek suul fàtte. Te Yàlla xam na ni loolu mënoon nañ ko éviter su fekkoon dem nañ xool yi fa mu xewee. Gis nga këru tey yi dana jafe mu mel na kër yowoon, parce que tey jamono dafa dox ba couple yi dañuy dëkk seeni kër ñoom kese. Loolu nag dafa war a tax ñaar waay dencante gën a deeluwaat, gën a amaat vigilance. Am na kuy wax sànq lu am solo. Tey suñu jëlee doom bëgg ko bàyyee jànk kese bi ci kër gi, génn dem, ngoon nga ñëwaat, jànk bi sang raxas, ñoom ñu dem tëdd, xooloo say doom, gisoo, xamoo dara si ñoom. Ëllëg ngay xëy une semaine, 2 semaines, soo sàgganee tuuti sax sa doom moo lay wax ne lii dal na ma, alors que yow mënoon nga ko gis une semaine ou 2 semaines avant. Négligence boobu tey dafa dem ba mel ni lu chronique ci suñu génération ñun. Moo tax li Sophie wax am solo, maanaam ñaar waaye dencante, ku nekk da ngeen di mottalante. Man gëm ma ni période bi ñu toll ñun war nañu rek accuser jigéen ne ko jigéen yow yaa war a gérer. Man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy tey ñoom ñaar ñëpp ku si nekk da nga war a def am foo jàppee, parce que di nga dugg si kër, ñaar ñëppay liggéey, jëkkër day liggéey, jabar day liggéey, ki fay des peut-être c'est la bonne et moom moo war a gérer xale yi ba ngeen wàcc. Mais su ngeen ñëwee, man jàpp naa ne responsabilité mi ngi ci pap comme ci góor comme ci jabar.
Yaay.
Ku nekk xool say doom nan la ñu yendoo, ci lan la ñu nekkoon, est-ce que amul lu leen di métti. Man jàpp na loolu laa jàpp, loolu laa gëm.
Yéen yéenee naafiq.
Waaw,
Parce que borom Tuubaa, billahi wallahi, ñii bëggunoo dëkk ak ndey, bëggunoo dëkk ak baay, bëggunoo dëkk ak njëkke, bëggunoo dëkk ak njëkk jigéen.
Waaw père, yow koy wax naa feex, mais naa xeex la ñu wax.
Seen rakk du leen topp, kenn du leen topp ba ne ayoo doonuy beru ji ña nga ca appartement yi ba pare ne du ñu am problème bii.
Problème mu lan?
Dama ne bu njëkk ba bàyyi daraan sàmm, rakk di sàmm, njëkk jigéen di sàmm, parce que ils vivaient ensemble dans une même maison familiale.
Ko mu pare rek, Cheikh. D'accord.
Am na ko ko wax léegi daan ne rakk da daan boot, bàjjen dafa daan boot, tante dafa daan boot, magi baay dafa daan boot.
Après loolu tax na daanu la may incident.
Ñoom ñoo bëgg a wéet, ñoom ñoo bëgg a beru.
Ben, bàyyi ko rek ndax seen chronique jàmm, bàyyi ko rek mu yeggale.
Mais tamit il faut nag doon subir conséquence bi, Yàlla du seetaanee noonu de.
Dëgg la Fall, merci beaucoup.
Beddi ko sa ay mbokk daw daan ne woyoo aise nga bëgg dem nga làqu ne duma dëkk ak ñoom, ndaxte ginaar gi soo ko toggee su kii sëqee njëkk jigéen bee sëq, doomu bàjjen bee sëq, mu jeex. Am na ku ko wax ci plateau bi, nee na kon la ma cay lekk ci ginaar bi du bari. Nee na bañ na ko sax ba këru famille gi soo jëndee sax kii dem lakkalu wala nga tojlu, da ngay ñëw ba toll ci volontaire bi fëgg ne koŋ-koŋ nu bi la nga léegi léegi nga daa koy bur xol. Su ko defee daw wiiri ca ginnaaw dugg ngeen lekk ba seen yeex ya ñu jël ko kii. Léegi moom mooy jógaat ci guddi gi sol sortam dem sànni ji ko fu soree sori. Yooyu yëpp pour bañ a dëkk.
Waaw, coono yooyu moom métti na ci ginaar de.
Léegi da parce que borom Tuubaa am na moom moo ko wax, mi ngi nii yow
Waaw, léegi ñu bàyyi Serge, ñu bàyyi Serge mu yeggale.
Man maa wax la.
moom waxu ko.
Baal ko.
Ankay.
Wallaahi, waaw, yow yaa ñeme dëgg yow.
Waaw, ñaar ñi bu leen topp. Bu leen topp, s'il te
Damay bañ rek. Waaw, non, man damay bañ ñu réer rek parce que jàpp naa Waaw, parce que jàpp naa li ñuy waxtaanee dafa am solo, ci xale lañ ko njëkkee.
Bu leen téléphone yi.
Ah donc Safia, sàggan boobu, négligence boobu, man pour man tey war na lu.